La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yeeg xarit yeeg taalibe yi, comme ni ngeen ko gisee rek, gannaaw bu ñu jullee àjjuma ba pare, gis ngeen kaamil yi ñu fa def, ñaan Yàlla, Yàlla dugal ñu ci bis bi ci jàmm ak salaam, ñaan Yàlla, Yàlla dugal ñu ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye nag ñi ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci jàmm, indiwaat ñu ci jàmm, ci barke Seydina Mohamed, ci barke Borom Touba bi nga xamante ne nii moom la ñu yaakaar di ko liggéeyal guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Kon nag bis baa ngoog, sëñ bi nag bisimilah, mi ngi nii di dugg si fi nga xamante ne nii mooy fi nga xamante ne fi la jigéen ñi nekk, muy jigéen waa Nasru yi nga xamante ne nii ñooy waajal bis bi, yore togg yi, yore ñam yi, yore yëpp. Macha Allah, sëñ bi ànd ak ñoom ci li nga xamante ne nii rek mooy waañ bi, mu ñëw doon leen saafonteeg ñoom, doon leen seet si ci barke.
Leen di nuyu bu baax, di nuyu ñi ngeen àndal bu baax, di wax ni ñu ngi ci waar wi, ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi ci pombiteer yi, ñu ngi ci soble yi, ñu ngi ci waañ wa. Waaye tey daa mel taab songu waañ ba mu jeex, ñu ñëw songu pombiteer yi mu jeex, ñu jublu.
Amiin.
Gàmm gun mas a def Yàlla ci bi daal.
Amiin.
Yàlla na ko dem ak bismillaahi rahmaani rahiim, génn ci alhamdulilah.
Amiin.
Di la ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, taw feex, ñun ñëpp ñu ànd dem baale suñu bisu maam bi, gàmm ko nu mu gën a neexee, dellu si waat ci jàmm salaam. Ñu ànd ak gan yi, ma ànd ak sama jëwriñ soxna Marème Seck mi nga xam ne moo ñuy tette di ñu jaarale ci yoon wi. Yaa Marème Seck, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Xanaa di bëgg ci xale yi rek, ni ñu ko waxee woon rek noonu lañ ko defee. Ñu ngi koy liggéey liggéey bu sell. Ni mu ko waxee léegi rek, jóge nañ ci añ yi rek daal di ñëw soog si. Incha Allah rabbi, suñ fi jógee rek ñu ca gannaaw fii ci gannaaw. Bu ñu paree nag, xam naa ne ci guddi gi ci la ñuy daaneel nag. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulilah rabbil alamin. Képp ku ci def sa loxo sa jëf, yal na Yàlla fay.
Amiin.
Lépp loo ci def ren bu déwénee yàlla na nga mën
Amiin.
Ñëpp jàmm.
Ma jëlee.
Sëñ Assane, ba ñu la xamee ba tey dañoo jëm kanam waaye delluwuñu ginnaaw. Fi mu ne lu ci waay mën a di mën a di mën a di, bu sa bés taxawee Yàlla da koy solug man ba mu defal la li mu la bëgg a defal. Yow nee naa la kenn mënu laa fay, kenn mënu laa fay li nga ñu defal, kenn defaluñu ko ci àddina. Billahi wallahi wa taala, da nga ñëw tenir, téye ñu, tenir sunuy njaboot, téye ñu. Ndax man 65 at am naa ko, te tey fu ñu yëngalee sa kër ma taxaw mel ni borom 12 ans. Loolu Yàlla ak yow ma ko may. Bu du woon loolu du ma ko am. Man fi nga jaar ak man lott naa ci taxaw fii di ko wax, Yàlla rek laa la bàyyil. Barke Seexul Xaddim, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na say at commencé tey, li ci ginnaaw yëpp di bénéfice. Kan Diallo Tukulóor, yàgg fi lool te wér. Kontaan nañu ci yow, kontaan nañu torop.
Kan Diallo, yaa baax, yaa bëgg say ndonga, yow rek la nu am. Barke Sëñ Fall, jooyu ñu ndey, jooyu nu baay, jooyu nu lenn. Yàlla na nga fi yàgg te wér ci barke Sëñ Saliou Mbacke. Ay ati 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 at ba doo xàmmee kenn ci barke Sëñ Saliou. Kan Diallo, lépp dina ñëw, li lépp yow a. Gis nga nu de ni lañuy seeta bi lañuy toggee, duñu sol ay sagar di togg, ndax solloo woon nu ko. Barke Sëñ Fall, lu defal nga ni solo duñ jox xaalis bu bëri. Barke Sëñ Touba, yàlla na nga fi yàgg te wér, yàlla na nga fi yàgg te fekke lépp. Billaahi, barke Sëñ Touba, yow rek la nu am, Kan Diallo.
Wird rek nga ñaanal la nga yàgg fi te wér. Lool rek la ñuy ñaan. Kan Diallo Tukulóor, baax nga lool, bëgg nga say taalibe, yërëm nga leen, yiir nga leen, jooyu ñu ndey, jooyu ñu baay, fu ñu dem ñooy daan.
Waaye di ñaanal borom Nasru mu yàgg fi lool te wér. Waa jur gi gis ngeen ko nii, daanaka depuis bañ fi ñëwee ba léegi xiifuñu maruñu.
Ndax bu ñu ñëwee ku baax ki yëkkati ñu woo ñu ba ñu ñëw, sëñ Fallou jur gaa ngi noonu mu ngi sa loxo, di ci def suñu kéemtalaay kattan ngir bëgg bis bu ñëwee taxaw ba jàkkaarloog ñoom xolom seddu guy. Waaw, di ko ñaanalaat mu yàgg fi lool nag, yàgg fi lool. Waaw, jur gi gis nga leen nii ñu ngi nii. Boobu ba léegi daanaka lekk nañ fi lu war a tolloog daanaka 50 000 jëm kaw ci ngooñ ak repas. Waaye bëgg nañ daal wax dëgg Yàlla sàkku ci ngërëm loo xamante ni si maanaam mu ñaanal ñu ak dëggi dëggi taalibe, ñun ak dëggi dëggi taalibe ba lépp lum ñu teg ñu tegoo ko. Waaw, loolu daal la ñuy sàkkowaat bu baax a baax a baax ci moom, dëggi dëggi taalibe rek ñun moom la ñuy ñaan, bëgguñu lenn, bëgguñu def dara.
Waaw, gannaaw bu loolu weesoo, ñaata nag ngeen di préparé saytu ko ngir màggalug Mbaleen gi?
Waaw, boo ko defee maanaam juróom-ñetti nag wàcc na fi, juróom-ñetti nag wàcc na fi. Am na boo xamante ni si barki démb la dem ci kër Baay Sëñ Mor, mu yebal ñu foofu ñu jël ko yóbbu ko, muy addiye ji nga xamante ni si moom moo war a dem foofu Mbaaleen. Su weesoo loolu tamit am na juróom-ñaari nag yu nga xamante ni si mu ngi fi, yoo xamante ni si moom lañu bëgg a waajalee, muy gan yi nga xamante ni si ay gan yi boppam lañu, pour ñu waajale leen ko fi mu fi nekk, muy juróom-ñaari nag yoo xamante ni si moom moo fi nekk. Beneen bi moom lañu yóbbul Baay Sëñ Mor ca Mbaaleen.
Kon gis ngeen rek bi ñu jógee ci nag yi ñoo ngi nii di jublu ci waañ yi nga xamante ne ni fa la ñuy saytoo ganaar yeeg ndawal yeeg nangam sangam sëy. Jërëjëf. Waaw, mu kenn la ci taalibe yi nga xamante ne ni ndeysaan bëgg rek sëñ bi, fu sëñ bi nekk rek mi ngi ci gannaawam incha allah. Jërëjëf.
Ñu am cawarte lool ci ñëw fekk si la fii comme d'habitude ni ñu ko daan defee. Ànd bi mi ngi bëgg a yàgg ndax léegi bientôt 20 ans, te 20 ans du benn fan. Mais li ñu gën a yéem mooy confiance bi nga am si ñun. Chaque année rek day mel ni da nga koy gën a renouveler ba pare dolliwaat confiance bi. Loolu ñun daf ñuy motiver wax dëgg fi Yàlla. Moo tax aal jun am sa bis bi rek xeeb nañ ko, ndax da nga ñuy jox entière confiance, boole ñun ñoo xam ne wax dëgg Yàlla vision bi nga am ci bis bi moom noonu ci am, mooy ànd ñun ba lépp jag. Ñun nag charge bi ñu jël mooy da nga xaw a naqari liggéeyal, neex a liggéeyal, ndax koo xam ne loo ko laaj mu jox la le plus, da nga am beneen charge. Kon liggéey la ñaar la jur, sag la ci ñun waaye aw sas la ci ñun. Sag la mooy ñaa ngi liggéeyal Sëñ Assane Kane ci bis bu toll nii, loolu sag la. Waaye aw sas la it mooy da nga xam ki la sant moom desul la dara, lu des yow la. Quantité bi daan am ci poulet ren am na même quantité bi wala lu ko ëpp, ba pare nag renforcer suñu viande rouge. Quantité bu mosuñu ko am. Man nee naa événement yi may tenir Thiès kenn xam nu mu toll, mais bu toll nii ci wàllu viande, ci wàllu charcuterie, mosuma ko tenir à Thiès. Te chaque fois bu ma ko tenir Mbaaleen gis naa ni yàq at bu jël sax nga xeeb loolu dolliwaat renforcer waat. Kon fi la bis bi toll ba mu jaral la lii, Yàlla na nga taseeg loola. Waaye ñun it confiance bi nga am ci ñun ba tax ñu koy ànd ak waa Kër Baba Alima, gis nga leen teel na noo ñëw def car ba mu fees. Chaque fois bu ñu ñëwee ñun action Khidma day toog, équipe Nasr toog, équipe Baba Alima toog, ndax loolu nga bëgg. Léegi maçon yi ñi may fekk ñëpp nañ jaxasoo, bëgguma kii beru fee kii ànd ak kii, déedéet, bokk leen xam ne yéen a bokk ndey bokk baay, kenn leen tax a jóg muy liggéey sëñ Aliou Kane. Te loolu firndeel nga ko, wane nga ko. Kon daal ñoo ngi jéggalu ci loolu tey sant baax a baax.
Amiin. Taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya innaka anta tawwabur rahim.
Allahumma.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar kenn ku nekk sa tur ak sant. Di sant Yàlla bu baax a baax ni ko suñu sëriñ di waxee fu ñu toll, ndax bis bi xéwal yi daa yaatu lool. Xéwal yi ni mu ko waxee rek noonu la amee. Xéwal yi bare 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 dem na Mbaaleen. Danoo waajal si suñu xayma lu mu gàtt 4000 personnes yoo xam ne nii incha allahu rabbi taala kenn ku nekk ci bagage yi di nga ci am benn. 4000 personnes yoo xamante ni waajal nañ ko, muy boisson bi ak fruits yi ak pomme yi ak banaana yi, clémentine yi. 4000 personnes yoo xamante ne kenn ku nekk di nga am benn pomme, benn banaana, benn clémentine, benn orange. Xaaju xéwal yu si baree bari bari dem na Mbaaleen. Kon ñu ngi santaat bu baax a baax a baax. Te boisson yaa ngi ne, beñe yaa ngi nii, ci mbir yoo xamante ne nii tey Mbaaleen gi ni mu mel ren musu nee mel, ni mu mel musu nee mel. Kon xéwal yi yaatu na bu baax a baax a baax a baax. Waajal nañ 4000 personnes yoo xamante ne kenn ku nekk si xeet yi di nga am kenn ku nekk benn, ñu defal la ko si mbuus. Kon xéwal yi yaatu na bu baax a baax. Ñu ngi santaat bu baax a baax a baax, di fas yéene liggéeyal sëriñ bi bu wér a wér a wér a wér.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.